Ñuy joxe tey ci guddi gi. Donc numéro téléphone yi yéen rek la ñuy xaar, na ngeen ko baral mu gaaw, bu ko defee waxtaan wi itam mën a neex ci nii ñu ko bëggee tey ci quartier général bu spécial bile. Liggéeyu Touba ca kanam mu ngi bëgg a yàgg. Cheikh Abdou Fatah nga koy wax léegi, nanu xool yenn ci taxawaay bi ci réew mi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Déeg bi ngeen di gis tuut tànk yi di fi fo, mi ngi woon ci biir Touba Mbàkke, gox bu ñu naan Sexaw ga. Ndox mi taa yàgg na fi, askan wi daan am ay jafe-jafe, rawatina lu jëm ci seen wàllum wér-gu-yaram. Touba ca kanam, gannaaw ba nu amee ndigalal sëriñ bi, ñu takku defar yoon wi, muy jaayante boo xam ne dañ ciy ànd ak mbokki taalibe. Lanu njëkk a def mooy manq ndox mi ba mu set, ñu bale ba mu set, daal di jël ay camion suuf lim bu takku andi ko fii ci sexaw gi, jaayante defar yoon bi. Liggéey bi nag amal nañ ko ci daanaka lu toll ci 2 weer. Ñu am pastef lool, taxawaay ak ndimbalal sëriñ bi. Liggéey bi dem, bés yi di dem, tali bi tàmbalee génn, ñu goudronné ko, defar ko ba mu baax. Léegi askan wa ña ngi fay jaar te amuñu benn jafe-jafe. Bi muy waaj a pare sax, ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir yebal na fa ndaw, Sëriñ Basiiru Abdu Xaadir mu yore kàddoom. Ba mu ñëwee, rafetlu na bili liggéey.
Lii nag firnde la, ndax ni ma ko doon waxee rek, daayira boo xam ne ëppagul 3 at wala 4 at tàmbali defari tëli, maa ngi koy door ma sa gis ci Sénégal. Daayira yëpp ay jàmbaar rek, waaye lii moom ci yéen la jëkkee.
Du moom dong moo ko rafetlu, ndax askan wa fay jaar ñoom it gis nañ ci seen bopp, ña ngay sant bu baax ak a gërëm.
Waaqisnaa bi kasratil fuduul fi zaahirin wa baatinin wa bil xubuul wa kun mu'iisanaa min al wabaa'i wa kulli naasilin min as-samaa'i.
Daanaka sax buñ ko xaymaa, li nu goudronné ba nu fay jaar te amatul ndox toll na ci 5 kilomètre ak genn wàll. Loolu nag du lu ndaw. Waaye nag li jar a fàttali, du gox bii di Sexaw ga rek moo gis boppam ci liggéeyub Touba ca kanam, rawatina lu jëm ci defar yoon yi. Fu ci mel ni yoonu Daaru, kër Sëriñ Ñaan Jóob wala sax kër Ñang, mbir moomee soxal na leen. Ñoom it ña ngay dem ak a dikk te amuñu benn jafe-jafe. Daanaka déeg ya fa nekkoon, ndox yi taa, boo fa delluwaatee ay tali yu jub kocc nga fay fekk. Assainissement bi itam, bu nu ko waxee, Touba ca kanam def na ci ay jéego yu am solo. Misaal, tokkoor ba diiwaan la bu nekk ci Daaru Xuddoos. Foofu itam gas nañu yoon wi, jaarale fa ay tuyau. Assainissement la boo xam ne askan wi soxla woon nañu ko, ndax gisoon nañu ndox mi daan fa taa lu bari, ba woto yi sax ak sareet yi dañu daan teggi di jaari feneen. Loolu yépp daan na indi ay loraange, waaye léegi jeex na. Guyu sew moom it jot na wàllam ci assainissement bi, rawatina quartier bi ñu dippee Mbay Wàdd. Kër Sëriñ Touba nekk ca Daaru Marnaan, assainissement bi Touba ca kanam def na ci taxawaay bu am solo. Camp sapeur pompier yi ak gendarmerie bi, kenn demul ñu des. Station Shell bi nekk ci arrondissement Ndaam, jege lool garage Dakar, def nañ fa assainissement bu am solo. Gox boobu itam, li jar a fàttali, daan na am ay jafe-jafe, rawatina ndox yi taa. Saa yu mësaana taw, nawet bu jubee rek, askan wi dañuy ànd ak njàqare, ndax ndox mi bu fa taawee, dem bi ak dikk bi da daan tagga témbe, ba benn yoon bi sax dañu ko daan raye di jaar ci beneen bi, mu daan indi embouteillage bu tar ak i jafe-jafe. Bu nu màggalee ba noppi itam, Touba ca kanam day wéyal ab liggéeyam, ndax jënd nañu jumtukaay yi war te dinañu wër ci kàttanu Yàlla gox yi nekk ci Touba Mbacké te am jafe-jafe assainissement, ñu def ca liggéey ba war. Jaayante bi day wéy. Fàttali opération defar yoon wi, ba nu ko tàmbalee ba léegi, ndam rek lañ ci gis. Dañ cee am ndigalal sëriñ bi, taalibe yi takku jaayante. Mobilisation bi nii la tëddee: 42 ingénieur ak 2, 20 ci ay conducteur de travaux, techniciens yu xarañ lool, seen ab lim toll ci 100, ay équipe ñuy ay Baay Faal.
Ñeneen ñi di ay mbokku taalibe, ñoom ñëpp jaayante liggéey te joxuñu leen benn dërëm ngir jàppale waa Touba ca kanam, ñu ànd jàppale sëriñ bi ak waa Touba. Équipe bénévole yi bokk na ci itam ñooñu ñu naan ay plombier, ñoom it ñu def ci liggéey bu am solo. Entreprise sous-traitant yi 12 lañu. Waaye itam lu jëm ci jumtukaay yu xarañ yooyu ñu naan ay engins lourds, am nañ ci 25. Ña leen di jàppale ci liggéey bi itam toll nañ ci 217. Lu jëm ci réalisation bi, dañu koy fàttali yoon wi nu defar fi mu ne nii ba ñu mën faa jaar, muy ay tali yu jub koccu te baax, ñu ngi toll ci 5 kilomètre ak genn wàll. Yaatuwaay bi mi ngi ci 10 mètre.
Kon nag ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di seereele waxtu wu ne rek, mooy ñaan ci Serigne Touba rek ngeen àgg fa ngeen jëm te dara bañ leen dog, ndax lii kat njariñu ñëpp la. Ñi ma nekkal ci biir oto bi kat wax naa leen ne leen fii de ku fi jaar bu déggee ñu wax ci yéen ab safaan du ko mën a dégg. Boo yeexee bu mënoon gàddu ya dóor la ko, ndax loolu jëfa koy maye.
Touba ca kanam mi ngi jaajëfal bépp taalibe bu jaayante ci yoon wi. Ñi duggagul fu nu mën a nekk ci àddina bi, ibbil nañ leen seeni buntu, ñu ànd defar yoon yi, defar dëkk bi ni ko boroom dëkk bi bëggee. Sëriñ Mountakha Bachir mi leen jox ndigal ne bu liggéey bi laal suuf benn yoon.
Lu ñu bëgg ci dëkk bi da ngeen toog bu mën koo defal seen bopp dëkk bi yëpp.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Dëkk ba ak titre foncier am, waaye taalibe yee nag, taalibe yeeg seen Pastef ci Touba ca kanam. Di fàttaliwaat mbokk yi, ren nag dañu gën a ubbi plafond wu plateforme yi nga xam ne ni fa ngeen mën a defee seeni ndimbal, fi ngeen mën a yónnee seeni don, moo xam yi ngeen di gis ci suufu écran bi, Orange Money, Wave, ba ci seen calpe Free Money, ndax xam nga ren moom calpe Free Money la ñu àndal di séddale suukaru koor yi ak ndimbal yi ci quartier général bi. Ma joxe fi ngeen mën a jaarale seeni don. Bu dee da ngeen nekk abonné Free, da ngeen di def dièse 150 étoile 4 étoile 28 28 dièse, dièse 150 étoile 4 étoile 28 28 dièse. Cheikh Abdou Fatah, am na ay laaj yu ñuy tëjee, ndax ñu ngi bëgg na xuus ci guddi gi tey. Li ma tooñ sànq gars yi ci ginnaaw ne leen tey quartier général bi joxu leen màggal, ñoom ñëpp fi tesu. Tey nag loolu rek la ñu firnde ci jotaay bile. Kër yëpp foo ci dem ñu ngi nii blanche, ëtt yëpp nag bég ci ki ñu fas yéene waxtaane muy Cheikhul Khadim. Gànnaa ngi wàcc ndànk di wàcc di ñu rejoindre ci plateau bi naata. Mamadou Ndiaye waa plutôt après naata.
Cheikh Abdou Fatah, ñu ngi lay ziar bu baax. Liggéeyu Touba ci kanam bi ni nga ko fësalee ni am na solo, ndaxte dina permettre aussi ñi nga xamante ni ñoo ci doon dugal seen koppar ñu xam bu baax fan la liggéey bi toll. Am na solo, mais li may laaj rek, comme que Touba ca kanam yaa ngi yéen a ngi ko créé depuis ëpp na léegi 3 at, li ñu bëggoon xam perspective yi ci année yi ñu jëm, commencé ko ci atum 2021 bi.
Jërëjëf. Balaa may agsi ci perspective yi, liggéey bi nga xam ne doon nañ ko wane léegi, dinañ ci profité jaajëfal ci ñi ñu ko àndaloon, ñu mel ne Baye Fall yi, ñu mel ne kuréelu plombier yi jàpp nañ ci def ci liggéey bu ama am solo, ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ci doon jaayante. Bi may wax léegi ci social bi, cité naa président, waaye dama ko cité rek ndax cër bi ko suñ borom jox. Waaye mbooleem ñi nga xam ne ñu man dara lañ, ñu man seen bopp, ak ñi nga xam ne néew nañ doole, ndax maa ngi fàttali ko jaayante bi bi ñu koy lancé, am na soxna soo xam ne birig yi mu dajale woon këram ba waroon koo miire këram, birig la teggi ne da koy jaayante, jaay ko, dugal ko ci liggéey Touba ca kanam.
Bete Serigne Fall boobu liggéey ci jumaa ji.
Mi ngi wax pour wax nit ñi seen pas-pas ci liggéeyal Serigne Touba fi mu leen toll. Waaye du ma fàtte ñaar ñoo xam ne Serigne Mountakha nee na ay shahid lañ, ñu faatu woon ci liggéey bi, Baye Modou Diakhaté ak sëñ Cheikhouna Silla. Sëñ Cheikhouna Silla ak Baye Modou Diakhaté, yàlla daa dogaloon ñu wàccoon ci liggéey boobu ñu doon def. Di fàttali sëñ Pape Cheikh ne ngir yaatal ci liggéey bi ñu doon laaj léegi, Dakar ñu ngi fi waajal journée bu ñuy woowee journée sargal Touba soxnay Touba ca kanam. Le 12 juin lañ koy defee fii ci foire bu Dakar. Ndax Touba ca kanam soxna yi ñoo ci ëpp Pastef, soxna yi ñoo ci ëpp dogu.
Bëccëg la.
Kon duñu def lu may jaajëfal leen, sant leen bu baax a baax. Waaye aussi di wax ne ci diaspora bi, maa ngi ko doon junj léegi, ay jàmbaari Serigne Touba ñoo ci lekk, ñu am pas-pas, ñu amuk dogu, ñu fas ñuy jaayante jamono bu nekk ci liggéeyu Serigne bi.
Liggéeyu Touba ca Kanam bi ñi ci man ci lañ bokk.
Mais diaspora bi sax, maa ngi dégg sànq Amina di ci am lu mu ciy jàmbat ci diaspora bi. Balaa ngay àggali, diaspora bi ak seen taxawaay.
Waa sëñ bi, ñu ngi kontaan di rafetlu liggéeyu Touba ca Kanam. Ndax dana tax ku ci nekkutoon ne ci. Dana tax ku ci nekkoon gën a góorgóorlu. Parce que engagement état la yoonu murit jël pour jàppale askan wi. Macha Allah, ñu bëggoon a xam suñu mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo nekk partout dans le monde ci diaspora bi, te kenn ëpp leen pas-pas ci liggéeyu sëñ bi, ñoom lan lañ war a xaar ci Touba ca Kanam?
Waaw, ñoom li ñuy xaar ci Touba ca Kanam rek mooy ànd ak waa Touba ca Kanam, ànd ak ñëpp ñu taxawu dëkkub sëriñ bi, liggéey ko ba sëriñ bi li mu ñaan ci Matlabul Fawzayni ñu bokk ci ñi koy sottal, ndax gëm nañ ne dana sotti. Moo tax ci biir loolu, képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi ak foofu mën a nekkee, moo xam daayira nga bokk wala foo mën a bokk te bëgg a dugg ci liggéey bi, liggéey bi ubbeeku na, ubbeeku na. Mën ngaa jaar ci yoon yi nga xam ne yëpp ubbi nañ ko ngir dajale xaalis bi liggéeyale ko sëriñ bi. Bu dee da ngaa fa nga nekk da nga faa soxla ay renseignement, mën ngaa woo ku ñuy wax Modou Atta Seck, moom moo jiite massification Touba ca Kanam. Mën nga koo jot ci 77 657 96 98, wala sëñ Abou Boussa mi nga xam ne mooy vice président relation extérieure suñ commission bi nekk foofu, 77 535 23 21. Diaspora bi ay jàmbaar lañ, ñu mat a jaajëfal lañ. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci turu sëriñ Abibu, ci turu sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo jiite liggéeyu Touba ca Kanam. Bu ñu ñëwee ne ci perspective yi nga xam ne laaj nga ko, ndax at mu jot comité directeur dañuy valider benn programme annuel boo xam ne dañuy xàll li ñuy naal ci at mi ne fas yéene nañ ko liggéey ci biir Touba. Biñ ko xaymaa toll na ci 2 milliards 500 millions. 2 milliards 500 millions yooyu, biñ koy xayma di ko teg compte Touba ca Kanam, 870 millions moo ci nekk. Kon dina am gap 142 millions yoo xam ne war nañ ko wuti. 142 millions cent wala bokk 1 milliard 714 millions moom la ñu war a wuti ci at mi. Loolu pour ñu mën ko am, weer wu nekk dañuy am 142 millions. Pour ñu mën a am weer wu nekk 142 millions nag, te ñun weer wu nekk 2 milliards mooy objectif bi, waaye dañ ko natt xayma ko fi ci tolluwaayu liggéey bi, ndax day yokk ndànk-ndànk. Bu ñu defee Pastef yokk ko, li ñu naaloon dañ koy yokk. Ci biir naal yooyu nag toll ci 2 milliards 500, àggale liggéey yi nga xam ne Touba ca Kanam sumb na ko moo ci jiitu. Ndax xam ngeen ne université bi, Touba ca Kanam am na fa bâtiment, ndax bi ko sëñ bi lancé, Touba ca Kanam a ci jiitu, njëkk cee dugal 100 millions, njëkk cee engagé bâtiment bu ñuy xayma ci 800 millions. Boobaak léegi ñoo nga ci di ci liggéey, fas yéene nañ ko àggale ren ji incha Allah. Bëgg nañ ci biir loolu tamit ren ji ñu àggale travaux yi nga xam ne commencé woon nañ ko te ay finition rek des ci. Bëgg nañu àggale poste de santé yi nga xam ne naal nañ ko, ndax santé bëggoon naa cee ñëw sax ci lu gën a yaatu. Santé ci biir Touba dafa am gab bu rëy rëy. Waa PNDS, defe naa mooy plan national de développement sanitaire, ñoom li ñu xayma ne moom la Touba war a am ci ay poste de santé toll na ci 90, te actuellement 23 moo fa nekk. Kon am na gabu 67 postes de santé. Ci biir loolu nag Touba ca Kanam dugal na ci loxoom di ci dox bu baax a baax. Noonu la demee ci poste de santé yi, noonu la demee tamit ci infrastructure yi wala bokk ci équipement médical yi nga xam ne moom la ñu dugal ci biir kii bi. Kon ci wàllu santé, Touba ca Kanam am na ci programme bu rëy boo xam ne war na ko ci def. Ci biir bâtiment yooyu nga xam ne naal nañ ko nag ak àggale li fi war a nekk, montant bi toll na ci 820 millions ci perspective yi nga xam ne xayma nañ ko ren. Waaye santé xayma nañ cee def 68 millions 300. Éducation ak réfection daara yi ma doon wax léegi, ren xayma nañ cee def 104 millions. Environnement, ramassage ordure, reboisement, entretien réseau d'assainissement, xayma nañ cee def 249 millions 300. Eau potable, ndoxum naan, ku nekk xam na ni mu mel ci Touba. Am na benn sëñ Mountakha joxe ni digal ñu taxawal benn cadre unitaire, dajale ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi dugal seen loxo ci ndox mi, y compris commune bi ak service étatique yi nekk foofu. Li ci Touba ca Kanam xalaata def ren toll na ci 200 millions. Éclairage public, jotoon nañ cee def 1960 lampes, defaat ci 3000 lampes, commandé waat nañ 5000 lampes yoo xam ne mi ngi en cours. Ren ji fas yéene nañ cee def 220 millions 500. Dinañ fi taxaw gërëm commune bu Touba ci jàppale gu muy jàppale Touba ca Kanam di ànd ak moom liggéey bi, ndax installation lampe yi sax équipe la joxe ak camion nacelle ñuy ànd ak ñoom liggéey bi ci domaine yu bëree bëri. Lu jëm ci logistique, jumtuwaay yi nga xam ne moom la Touba ca Kanam mën a liggéeyee, commencé nañoo am ay engins lourds, jumtuwaay yu mag yi nga xam ne moom la ñuy defaree tali. Ren ji bëgg nañ koo renforcer ak yeneen ak yeneen. Budget bi ñu ci xayma toll na ci 315 millions. Waaye lu jëm ci formation, jàppale ndaw ñi ci wàllu xam-xam ba ñu gën a mën a, parce que fi mu ne dañoo toll ci waxtu wu ñuy waxee emploi des jeunes. Xëy na sax Touba ca Kanam li ñu ci xalaat dinaa ci ñëw, waaye formation am nañ ci budget prévisionnel bu toll ci 42 millions 250 mille. Ba tey action sociale, dinañ leen jàppale ci 150 millions.
Communication Touba ca Kanam bu mel ne bii ñu nekk 62 millions. Ba ci salaire yi ak autres charges yi, 114 millions 466 mille lañ ci xayma. Boo ko boole yépp nag day nekk 2 milliards 500, te pour ñu mën ko réaliser, weer wu nekk foog ñu dajale 142 millions. Dafay mel ne ñi ngi soññee ci waxtu wi, waaye ma profité rek di wax ne ni mu demee woon daaw mooy ñëpp profité jaar ci plateforme yi. Moo xam Wave la, application bi, wala Wave 78 544 33 33, wala Orange Money #144#5*410818. Ñu jaar ci dugal seen loxo ci liggéeyu Touba ca Kanam bi, ndax lépp njariñ la, ni ma ko waxoon ci tàmbali bi. Waaye li ci ëpp solo nag moo ñu saxal ko. Touba ca Kanam am na 14 compte banque. Kenn ku nekk ci murid yi, bu ko neexee mën naa dem ci banque bi mu signé fa benn ordre de virement permanent, weer wu jot ñu dagg ci compte am, dugal ci compte Touba ca Kanam. Di wax ne aussi Touba ca Kanam am na ay représentants fu mel ne Dakar, te Dakar liggéey bi xaw na fee dese tuuti, waaye fi jàkkaarloog Masalikul Jinaan, sëñ Mor Sourang ma nga fa. El Hadj Ndaw tamit moo jiite liggéeyu Touba ca Kanam bi. Sëñ Mor Sourang mën nañ koy jot ci 77 935 28 28, El Hadj Ndaw 77 520 01 90. Liggéeyu Touba ca Kanam liggéeyu pas-pas la, liggéeyu jaayante la. Ñu ngi sant di gërëm, di jaajëfal ñëpp, di ci jiital Serigne Abib mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi. Di sant mboolem ñi nga xam ne nag ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi, ak mboolem taalibe yi nga xam ne am nañ confiance ci Touba ca Kanam. Ndax Touba ca Kanam, li tax sëñ Pape Cheikh mu tëb tëb ci 5 at yi wala 4 at yi ak 3 weer, mu mën cee dajale 5 milliards, day liggéeyub sëriñ bi. Murid yi bëgg sëñ bi, am yéene ak pas-pas ci liggéeyal sëriñ bi. Waaye nag fekk kuréel goo xam ne am na climat de confiance, wóolu nañ ko pour mën koo jox seen xaalis.
Jëf rek a ci des.
Ñun nangoo yëkkati xaalis.
Waaw, ndax li ci biir yëpp kenn mënu koo wax.
Kenn
Waaw, temps bi mën na dem, te yow miin nga média, caméra nga monté nga, xam nga li ma xam bëri na, donc yow miin nga timingu émission.
Loolu dañ koy bàyyi ak Mamadou Falilou Ndiaye mi nga xam ne mooy président fondateur Touba ca Kanam, ba noppi jiite woon commission communication wet googu moom ci Touba ca Kanam, ak sëñ Abo Xasayit, faaw ñu beral ko ak cant. Liggéey bu ama am solo la def ci Touba ca Kanam ci communication. Ak waa commission communication nga xam ne moment bii may wax ak yow, ñi ngi contrôler ak a suivre li may wax ba xam bi ngi jaar yoon wala jaaratu yoon. Kon daal ci gàttal, ñoo ngi sant di gërëm di jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf.
Di am mbégte ci ñëpp, di wax ne liggéey baa ngi noonu.
Macha Allah.
Li Fallou Ndiaye naan nu ngeen bëgg Touba mel ni des na ci yéen.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Abdou Fatah Gueye. Temps bi moo ñu ko mayul fàtti.